5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Baa xam ngeen ne suñu réew mi léegi lekk fi pomme wala mandarine wóoratul, ndax kat yooyu la fir wi ñu ngi def ay dégâts yu mag. Lu doy waar lool moo xew fële ca Pikine Daaru Salaam. Benn waay buy wuyoo ci turu Ahma Faye, moom mi nag moo seet woon benn xaritam, xaritam baraat ko jox benn fruit bi ñuy wax mandarine. Moom mi nag baraat koy lekk, mu ngi ko lekkee nag ci la ñàkkee bakkanam. Moom mi nag di am maçon di wuyoo ci turu Ahma Faye, juddu atum 1962. Ginnaaw bi nga xamee ne daal doon na seeti ab xaritam buy wuyoo ci turu Ndaw, moom nag da koo seeti. Ginnaaw bi nga ko seetee nag daal koy jox mandarine, bi mu ko lekkee nag ci lañ gisee ne dafa ñàkk bakkanam. Ginnaaw ba nag police ñëw na fa liggéey fa liggéey bu rëy, def ci enquête, waaye nag moom mi nag di Ahma nag gis nañ ne yaram yi amul benn gaañu gaañu, dafa ñàkk bakkanam te kenn xamul lu ko rey lu dul ne dafa lekk pom daal di faatu. Ginnaaw ba nag sapeur ñëw na fa jël si Ahma muy néew ba daal di ko yóbbu fële ca hôpital Dalal Jàmm ngir neggandiku ngir mën a amal autopsie bi ci moom. Moom mi nag di Ndaw nekkoon ab xaritam. Ginnaaw bi nga xamee ne daal mbir ma am na, police daal ne koy téye, daal koy placé garde à vue. Kon mbokk yi, xam naa kon jox leen dig daja beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp bi.
5M TV Sénégal.